Asalaamaaleykum kilifa gi, man la Gora Thiès, maa ngi ziar ñëpp. Dafa am benn xibaar bu ma bëgg a yëgle, ngeen dugal ma ko ci groupe yëpp. Barke Seydina Mohamed, te Yàlla rek tax mu sawee askan wi yëpp, surtout jaaykat yu ndaw yi. Démb si guddi daa am ay booy yu yor benn Jakarta, ñaari gaay ñëw sama place yi, dañuy jënd yére, ay yére lañ soxla. Booy bi tag bi mu ñëwee rek dani daa ñëw nuyoo, daa ni ay jin la soxla. Ma ne ko waa ay jin de am na. Mu ni mu nuyoo toog tuuti, daal di wax benn booy bi ni ko man sama biir bi day kii, day dafa yëngu quoi, day yënguwaat, toilette amul fii. Ma ne ko toilette amul ci biir kër gi. Mu dugg ci biir kër gi, beneen booy bi des fi. Beneen booy bi fi desee nag la di moo kii ab muudu muudu la, daa aña dama daa moo tax maanaam affaire yi sonal ko quoi, muy dem fu ñu dem rek muy laaj toilette yi. Ma ne ko ah, balaa muy dem sax tànn na ñaari ensemble teg, daal ni booy bi tànnal, booy bi tànn benn, bu mu jaag mu tànnaat beneen, daal ni ah sama waay, est-ce que dana fay lii sax? Ma ne ko ah, comme mooy la tànnal kay dana ko fay. Léegi ci la booy bi ñëwaat. Bi mu ñëwaatee daa ñëw, moom dafa am benn grand boo xaay sax dafa soxla woon ay yére sax nit pour mu jëndaale ko yére, mais tàgguwuñ ko bi muy ñëw. Léegi amoo crédit? Moo woo ko, ma ne ko non non, amoo crédit de. Mu ni moom amul, yorul piis boo xaay mën na def ay rappel moi, ndax booy balaa muy wax loolu sax, booy bi nee na ma kii Europe la jógee quoi, mooy muy yorul piis buy def rappel moi, ndax barki démb la ñëw, démb la fi def, amagul temps pour lijjanti piis boo xaay dana mën a def ay, dana am crédit ak ay rappel moi, yow piis su fële la yor quoi. Léegi ci la may wax defal ma ko rappel moi, mais ma ne ko awma crédit. Man daal nu mu def ba jël sama téléphone bi ba joxaat ma ko, joxaatuma ko sax, da koo tegaat noonu ci kaw comptoir bi noonu ci man maa ko mujjee jëlaat téléphone bi sax, xam naa ne da doon demaale. Léegi ci la ma wax ni ma ñu tànn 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 boo tànn daanaka walaru 150 000 yu manqué tuuti. Léegi ci la ma ni ma balaa muy wax loolu, balaa ñuy wax ay waxeeru fay nag, nee na ma ndax da ngay jël Orange Money? Ma ko wax damay jël Orange Money. Léegi nag bi mu tànnee ba tànn nag ba tànn lu daanaka 150 000 yu manqué tuuti, muy dugal Orange Money bi, ndeke moom taxi la bind boo xaaye nii da koo dugal noonu rek, envoyé ma ko. Mu ni tiit, ma gis ko, mu ni ma affaire bi ñëw na. Ma ne ko ñëw na, somme bi même somme bi lépp ñëw. Ma ne ko waa ñëw na. Léegi nag fi ñu génnee, ñoom takk nañ mbuus bay dem, mbuus bu weex, fi ñu génnee bay dem. Léegi mu ne ma xaaral ma joxaale sama numéro WhatsApp sax. Bi may xoolee kii bi pour dugg ci kii bi pour xool ko, la ne ma xaaral ma xoolal, fekk ma beneen booy moom yëg na ci Jakarta bi ak mbuus ba teg. Léegi ci la ma bindal numéro bind ci Baye Fall. Léegi man Baye Fall boobu noonu numéro bi ma génn léegi bay duggaat was kii bi pour Orange Money pour xoolaat kii ba xam jàll na wala jàllul, ñoom yëg nañ seen Jakarta ba dem. Affaire bi noonu la demee quoi, maanaam cas bi daal nii lay demee. Ñoom moom bu leer na ma ni moom seen liggéey la quoi, loolu la ñuy dund. Moo tax ma bëggoon ñu jàllale ko ci groupe yëpp. Bu ko defee képp jaaykat bu ndaw bu ko dégg, bu ñooñu ñëwee def seste bu mel noonu, nga bàyyi leen xel pour ñu bañ laa def niñ ma def. Parce que affaire yi du pour man quoi, man fi ne nii pour man nekkatul pour man quoi, maanaam pour yenn nit ñi nga xaaye nii comme ñoom seen liggéey la. Te boo deewoon police tamit fi ñu toll nii daanaka moom la ca war dëgg-dëgg duñ ko def, dañuy jël seen numéro rek toog loola bàyyi la nga dem. Groupe yi nag moom buñ ko ci dugalee, jaaykat yu ndaw yi nga xaaye ñoo mel ni man ne ci biir dëkk bi ak fu ñu mën a nekk ci groupe yëpp ñu dugal ko, ku ko ci gis système bu mel noonu nga bàyyi leen xel. Ba boo demee ba gisatoo ci loolu kii rek, xamal ni ñoom la. Ñaari booy la, kenn ki dafa njool, kenn ki dafa xaw a ñoo xaw a tool, mais kenn ki moo gën a njool quoi. Yow affaire muudu muudu nag lañ lay jaay moom. Waaw, am na seen benn numéro Tigo bi nga xaay ni moom la ñu envoyé affaire bi tamit. Man dinaa ko dugalaale ci groupe bi après bu ma kiiyee nii, dama koy dugalaale nii ci numéro bi nga xamante ni moom mooy numéro Tigo bi ñuy envoyé message texte bi, bu fekkee sànniwuñ ko, ndax numéro bi ñu ngi ciy woote jàllu. Loolu yëpp mën a ne, mais noonu daal la demee moom. Ñu ma ngeen dimbali ma rek te Yàlla tax, ak mbokki jaaykat yu ndaw yëpp jot ci loolu doo ko tax ma di ko dugal nag. Mais bu doon sama jëmm ji dong moom, wax dëgg Yàlla lii am moom am na ba pare, waaye pour ñeneen ñi ñu koy waaj a def te defaguñ leen ko, loolu moo tax ma ne naa jàllale lii ci groupe bi ba ñëpp mën cee jot. Jërë ngeen jëf, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax, ngeen jàpp ci bu baax nag te Yàlla rek tax.
Ndeysaan mbokk mi, loolu day wax Yàlla doy na war lool, te bakkan bët la koy fàtt du ko gis, xam na loola moo ci nekk. Waaye daal téléphone moom lu mat a bàyyi xel la, lu mat a moytu la. Jox nit sa téléphone muy woote ndax yërmande wala ay lay yum la tegal, loolu lu mat a bàyyi xel la. Daanaka sax nit sax bu la bëggee fay ñaa la, maanaam transfert bi dafay sori, jox ma sa numéro ma envoyé la ko, yooyu yëpp sax man pour man a koo xam ne xaw ma ko, xamuma daal, dama ko nangu. Demal si boo di transfert, boo dee jënd, boo ñëwee, boo retiré, boo ñëwee ma jaay la. Bu fekkee da nga am numéro business nag, ah acca carte baa ngi noonu, Scanner su xësee ba scanner ba envoyé la, nga xool sa appareil mu leer na ñëw na. Bu dee business boo xam ne Orange Money la wala Wave la, kenn mënalu la dara, loolu kenn du la ci mën a yóbbu rek dara. Waaye timmi sa appareil bi, sa numéro bi, lu mat a fiire, lu mat a bàyyi xel la ci ñi nga xam ni def ay ndëngate bu leen tax a jóg. Ndax xam ngeen ni maanaam façon bu ne dañ ko def léegi, arnaque façon bu ne dañ ko defee léegi. Léegi kon nag xam nga il faut ñu sensé yeneen yoon yooyu ñuy sensé nag moo tax.